Taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal, di sant Yàlla ci kàddu yu Oustaz Ousseynou Mbaye yëkkati. Bu ñu waxul woon sax mu doy, ndax wattaqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa. Ay kenn bëgg ko. Te Babacar Diop mi ma gis, mun naa seede ci moom li ñuy wax siimeewu fii wujudi min ahli sujud. Seede naa man jullit la, te jullit buñ ko ñaanee day maye, te gëm naa ne dinañ may, gëm naa ko. Waaw, ndax su xamee moom xam na, moom du jaay, xam na luy dimbali jullit, ak boo fekkee jullit bu xiif nga jox ko mu lekk. Ku mën a jox jullit mu lekk du lor jullit, te Babacar du lor kenn. Dañ lay ñaan, Ablaye sa frère la, doomu Thiès la. Ñi fa nekk di liggéey tey, buñ jëlee li fa nekk, ma benn jour toog ñu koy daj di ko yóbbu, loolu en tant que yow jullit bu mel ni yow, loolu doo ci teg sa bët. Man xam naa nag Babacar, yow sama xarit nga. Man leer na ma heure boo gisee ñuy daj du la neex. Di nga toog ñu def ko ba pare nga ne ah, lii daal su ma xamoon du ma ci dugg. Waxuñu la nag nga kii ko, mais na nga ko may prolongement tuuti, prolongation, comme ni ko football di wax. Bu ñu demee ba def 0-0, ñu ne nañ def prolongation pendant un an mu waaj. Dañ la koy ñaan, te buñ la ñaanee nga may ñu ko. Kajoor Glace nekk na loo xam ne ku sa doom am bac, maa ku sa doom am entrée en sixième, ngay tuut tànk, da nga naan dama la yóbbu Kajoor Glace. Xale yi fa la ñuy fooye. Te tey buñ toogee bañ naan Kajoor Glace, papa kay yóbbu ma Kajoor Glace, yaay kay yóbbu ma Kajoor Glace, ñu ne Kajoor Glace amatul. Lan moo ko fa jële? Ñu ne Babacar moo ko fi jële. Loolu man de en tant que sama xarit yéenewuma loolu ñu koy wax ci yow. Xale yi bëgguma ñu màggale ko. Waaw, liggéey nga nag, yaa ngi liggéey, ndax tey ku romb kanamu mairie Thiès bi dina kontaan, xam ne li fi amul woon am na fi, defar nga lépp ba mu rafet. Te ngay nit ku baax nag, wax dëgg Yàlla, comme ni ko Ousseynou Mbaye waxee, bi sa papa génne àdduna keroog ñëpp dañoo dem, te sa papa ñëpp xam nañ nitu alxuraan la. Papa même lu mu nekk ci àddina, papa yi Babacar Diop alxuraan rek la gëm, moom rek la bëgg. Te yow doomu leer nga. Nañ dañ lay ñaan nag, ay jullit lañ, dañ lay ñaan te Yàlla kese tax, dimbale ñu, bàyyi ñu foofu Kajoor Glace ba ca kanam. Ñi fa nekk mën a daan seen doole buñ tëddee nelaw, te ñu ngi jublu tabaski. Te wax dëgg Yàlla, man sama yaram daw na, man lii yéenu walee ko. Te foofu daanaka lu ci ëpp sama njaboot lañ, fa la ñuy toog. Man mii di wax yow dinaa fa dem des fois toog fa di waxtaan. Waaw, ñu fi daje nag ay nit ñu baax lañ rek. Dañ la ñaan dong nag, te leer na ñun buñ la ñaanee di ñu may. Ah, yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa su ngeen gisee ñi njëkk a wax, di ngeen xam li nu tax a wax. Bokk ci dëkk bi, bokk ci kilifay dëkk bi, waruta seetaan loo xam ne day yàqu moonu yëkkati. Diggante Babacar Diop ak Ablaye Mbaw, seen diggante ñoom ñëpp ay Cees waa lañ. Li xewe Cees la xewe, kilifay diine Cees ñoo koy lijjanti. Lan lañ war a lijjanti? Mooy ki nu joxoon muy def ak ki ñëw ne moom liñ ko joxoon wërta nekk, da ko fee war a jële. Ñuy laaj moom mi nga xam ne mooy monsieur le maire Alxaaji Babacar Diop, bërki démb Yàlla yëkkati ko ci ñi doon wut, du woon moom kese. Bi mu jubsee kenn njortul woon ne moom la Yàlla war a teg. Yàlla moomu yëkkati ko teg ko ci kaw bopp nit ñi. Yàlla moomu la ñuy ñaan mu dimbali nu, may nu, sagal nu, dox nu cir ba bàyyil ñu Kajoor Glace fii ba jëmmi jamono. Sëriñ Babacar, Sa turandoo Sëriñ Babacar Sy dey, wala bu ñu la ko tudde wutit, Babacar nga tudd. Ma waxoon ne fii ci Tiwaawoon du ma wax li ma neex mooy am, waaye li ma neex bu neexee te neexul jullit yi, dinaa leen woo ñu waxtaan. Ma bëggoon nga woo Ablaye Mbaw, jéggal ko, te xam ne tey yaa yor doole ji, te xam ne tey yaa yor kàddu gi, yaa tiim fooy bi, yaa yor big bi. Waaye bàyyil xel ne kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun, innal abraara la fi naim wa innal fujaara la fi jahim. Te lii la Yàlla jiital ci kaw nit ñi, Yàlla jiital la ci kaw askan wi, ba yox la ndomba tànk yii mu la jox. Ñun ñépp ñu àndandoo, sunu yaakaar dem ci yow. Yàlla de du tas yaakaaru ku ko yaakaar, waaye njort nañ ne doo tas sunu yaakaar. Dafa am benn nit Yàlla bu baax, jàngal benn xale, yar ko, defal ko lépp. Waaye xale bi mas na seetlu kenn mësu ko ñaan mu maye. Bi mu tolloo ci sukuraat, mu ne su ma faatoo de, sëriñ bi moo ma jàngal, moo ma yar, moo ma defal lépp, waaye bu ma jullee. Xale bi mu ko wax ne ko mënoon na maa xam lu tax, mu ne ko mosumaa gis fu ñu ko ñaane ba mu maye. Te jullee néew mooy ñaan Yàlla may bañ nag ni mu daawul maye, moom itam ni mu daan gantoo, ni mu mësta tegale kenn ku ko may mu may la, may bañ bu ñaanee Yàlla du ma may. Bi mu faatoo ñu tëral ko, sëriñ bi départ ñëw bëgg a taxaw, xale bi newoon na nee na bu ko jullee. Mu ne ko est-ce que jotoon na laa wax lu tax? Mu ne waaw. Mu ne ko nee na mësul gis fu ñu la ñaanee ba nga maye, mësul gis fu ñu la tooñee ba nga baale. Te jullee néew mooy ñaanal néew, muy bañ bu comme yow daawoo jéggale, Yàlla bañ laa jéggal. Babacar, dañu lay ñaan, dañuy dagaan, dañuy sàkku. Lii ñu lay ñaan jëmul sunu poos, fayeeku wuñ ca, amuñu ca dara, amaana sax mësuñu faa dugg, waaye dañoo bokk dëkk Thiès, gis lii na lii raam te ci nag ci ñag bi rek la jëm. Keroog bi fas toogee, ñu séen ñaari unk ci kaw néeg bi di xeex, màggat mi tëdd ci kaw lal bi ne sama yoon nekku ci. Ñu dem ci fas, fas ne sama yoon nekku ci. Ñu dem ci nag, nag ne sama yoon nekku ci. Waaye bi ñu taalee néeg bi ci kaw màggat mi, néeg bi lakk, màggat mi dee na ci. Fas wi ci lañ ko dawal di tàgg ji, fas wi dog ci, ci la faatu. Nag moomu bi bis bi dellusee moom la ñu génne dajale ko soxna si. Ñuy bañ nag ñax gu wow gi lakk gu tooy, moo tax ñuy jóg wool sa frère. Yow xam nañu ne nit ku dëggu nga, xam nañ ni ku bëgg dëgg nga, waaye nit bu dëggoo te bëgg dëgg, suñu ko woowee waxtaan ak moom, am na loo xam ne xam nañ ne yaa ko mën a maye. Dañu lay ñaan, su doon luy jënd ñu cotiser jëndi ko, su doon lu ñuy wuti ñu wuti ko, waaye yow rek la ñuy ñaan. Te Babacar, ñun ñii di la ñaan de, ñoo bokk dëkk bi, te ëllëg mun ngaa waññeeku ñaan ñu, parce que yaa yilif dëkk bi. Ci wàllu maire yow la ko Yàlla jox, mënuñu la fee jële, mënuñu la koo xañ, nangul nañ la ko ndax Yàlla moo koy joxe. Waaye nangul ñu, may nu, bàyyi fi Kajoor Galaas, bàyyi fi Kajoor Galaas, bàyyi fi Kajoor Galaas ba jamono laajaat ko. Bu boobaa ñu daje waxtaan. Loolu daal la ñu bëgg. Bu jubee lu jub la ñu bëggoon, su dëngee ngeen baal ma, lu ma ci waxtaan neexu leen, waaye lu jub rek laa ci bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Seen mbokk, seen xarit, sëñ Dame Sakho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu santee sunu Boroom subhanahu wa taala, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ziyaara mboolem koo xamante ni bii yaa ngi dégg sunu kàddu. Fa tubaarakallahu, man Grand Serigne de Thiès, tey maa jug ak mboolem boroom xam-xam yi nga xamante ni bii ñoom la ñu feggoon te ñu njëkk a wax ci kaddu gi nga xamante ni bii fa tubaarakallahu moo ñu tax a wax, waaye moo tax tey ñu dajale presse bi fas yéenee ñaan monsieur le maire Babacar Diop. Ñu ngi lay ñaan Kajoor Glace nga bàyyi ko fi, ndax am na loo xam ni bu jugee day taal ab dëkk, te Alquran moo nu ne ngeen wëttandiku fitna. Oustaz Ousseynou Mbaye wax na ko, imam dem jaar ci sunu Boroom ni na ngeen di def jàmm te bëgg jàmm, mooy wallahu yad'u ila daari salaam. Te lii nga xamante ni bii moom la la boroom xam-xam yii wax, nga la waay lii bu la doyul, xaw ma lu lay doy. Toog wàcce seen daraja, wàcce mboolem garat bu leen sunu Boroom subhanahu wa taala tappal, nga xam ni mën nga dégg ëllëg ancien maire, waaye ñoom du ñu dégg mukk ancien sëriñ, ndax médaille bi sunu Boroom subhanahu wa taala moo leen ko jox. Ñu lay ñaan nag nga jël Kajoor Glace, mboolem décision boo ci jëloon nga arrêté ko, nga xam ni kat ginnaaw Yàlla tey dëkk bii di Thiès yow la fi Yàlla teg, tëddeen njaaxaanaay.
Ku ñëw nga boot te dégg ku ne dégg nañu ñu ni maire. Waaw, maire nag li mu signifié mooy kat yaayi jaboot, jaboot ji boot doomam. Léeg-léeg doom ji tojal, mu wàcc raxas ba mu set, bootaat. Léeg-léeg doom ji saw, mu wàcc raxas ba mu set, bootaat. Tey Thiès yow la fi Yàlla teg. Kon ñu lay ñaan Kajoor Glace gi nga xam ni amuñu lu dul moom, muy suñu wéttal suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, nit ñi di fa daje di waxtaan, mu ubbi war xar kanam gu bees fii ci Thiès. Fa tabaarakallaahu, ñi ngi lay ñaan nag nga bàyyil ñu ko fii, surtout nag loo xamante ni bii lu mat 22 nit danañ fa dem di fa daan seen doole. Am na ñoo xam ni am nañ fa ay doom, am nañu ay doom, ay njaboot, ay jabar ak i doom ak i njaboot. Ñoo xamee am ñoo xamante ni bii fa la ñu yaakaar seeni dépense. Am na ñoo xamante ni bii fa la ñu yaakaar seen tabaski gii nga xam ni moom la ñu jub. Kon boo ko jëlee yàqate ko, amalu la njëriñ, amalu la importance. Monsieur le maire, jëlal lépp nga wàcce ko ci suuf ngir Yàlla ak jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ngir Yàlla tamit ak weer wi nga xamante ne bii moom la ñu jóg, muy weeru tabaski. Ñuy ñaan suñu Boroom, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ku ne gis ne réew mi fi mu ne nii tolof tolof yi mu nekkee, ngalawaay bu ñuy rayante ndax am réew, wëlbatiku nag di rayante ay maire ndax ay place yoo xamante ni daf ko war a déjjati, te li ëpp ci Thiès taxaw ni kat lii du fi jugee, ndax waa Thiès gis nañ ci seen bopp. Li ëpp ci Thiès gis ci seen bopp ni lii du fi jugee. Boo ko fi bëggee jëlee ngir force, ngir sa doole, bari jëfandikoo sa kattan, su boobaa fitna dina jug. Te Alquran moo ni: "Wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xassa." Yàlla buur bi nga xamante ni bii moo bind nit ñi sax daf ni: "Ñaan leen ma, ma may leen. Ad'uuni astajib lakum." Ñaan leen ma, ma may leen. Kon ñaan gi ñu lay ñaan, bëgg nañu nga may ñu, wañaaruñu sa loxo, forcé wuñ la, waaye doon lay ñaan en tant que nit. Waxuma jullit ak jullit de, nit ak nit, ndax Yàlla kat dafa favoriser doomu aadama, dafa bëgg doomu aadama. Waaye ku liggéey ay millions, lu mat 90 millions wala 80 millions, jël ko sotti ko ci benn barab ngir Yàlla ak bëgg dëkkam, ngir Yàlla ak bàyyi xel dëkkam, ak ngir Yàlla ak bëgg bàyyi xel xadis boobu sallallahu alayhi wa sallam ni woon: "Xubbul watan min al iman." Bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu Yàlla, waaye bëgg sa dëkkit dafa bokk ci jaamu Yàlla. Kon ku jël alal ju toll noonu jëf ko ci dëkk, sotti ko fa, wax dëgg Yàlla nag, boo bemee ba Yàlla xiir la nga bëgg ko faa yëkkati, loolu kat wax dëgg Yàlla war ngeen nga toog waxtaanee ko. Sallallahu alayhi wa sallam a gën ñëpp, te Yàlla daf ko ni woon: "Wa saawiru fil amri." Yow Muhammad, del diisoo ak gars yi. Kon monsieur le maire Babacar Diop, lépp loo jàppoon, décision boo jël ba man grand serigne de Thiès, maa ngi lay ñaan nga wàcce lépp ci suuf. Di la ñaan ci barke Alxaaji Ousseynou Mbaye nga wàcce lépp ci suuf. Di la ñaan ci barke Serigne Chérif Dia nga wàcce lépp ci suuf. Waaye di la ñaan ci barke Serigne Dame Sakho mi nga xam ni surtout maam El Hadj Ibrahima Sakho la, nga wàcce lépp ci suuf. Waaye di la ñaan ngir Yàlla jëmmi Cheikh Omar Dem mi nga xamante ni bii mooy surtout maam Amirou Dem, maamam àndoon na Cheikh Omar ca jihaad ja. Na nga yëg ni daal ay qualité yi nga xamante ni bii ñoo la ñaan. Arab yi dañoo ni rubba rajulin ka alf. Am na benn nit boo xam ni dafa représenté junniy nit ñii nag, ci ñooñu la leen Yàlla boole. Kon ñaan gii ñu lay ñaan, bëgg nañu nga may ñu ko. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal la jàmm, defal borom Kajoor Glace jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Poste bi nga nekk de xanaa moo gën ci poste yi Yàlla di joxe. Jibril ni ko: "Déedéet, su ma doon ñaan Yàlla poste de, dinaa ko ñaan beneen budul bii." Yonent bi ne ko: "Poste boo xamante ne ni yow Yàlla lu muy yónni yow lay yónni, nga ne am nga poste bu la gënal boobu?" Jibril ni ko: "Waaw waaw." Yonent bi ni ko: "Ban la?" Mu ne ko: "Islaaxu zaatil bayna, mooy fekk ñaar ñu manewul nga fexe ba ñu mane." Loolu nag mooy suñu kàddu kilifa yi toog fii, ndax kenn ku ci ne xam na ni Cees lañu dëkk, te itam ay jullit lañu, te itam ñi fi nekk suñuy njaboot lañu, muy suñu rakk di suñu xarit Abdoulahi Mbow bi nga xamante ni moom moo moom Kajoor Glace, ak monsieur le maire Babacar Diop mi nga xamante ni moom moo ñuy li fii ci diwaanu Thiès. Seen diggante am lu ci dox, te it de yonente bi alayhi salaatu wassalaam, Yàlla daf ko wax ci Alquran ni: "Wattaqu fitna la wattaqu fitnata allati la tusibanna allazina min zalamu minkum xaasa." Na ngeen moytu fitna, ndax bu ñëwee ña doon seetaan ni seen yoon nekku ci, mën naa walangaan ba ci ñoom. Te it bu fekkente ni Babacar Nga xamante ni moom mooy meeru Thiès, te maire ci kàddu olof moom mooy ndey ji réew, te ndey dafa war a tëdd njaaxaanaay di nax ay doomam. Kon na jàpp ni képp koo xamante ni Thiès nga nekk rek, Babacar mooy sa ndey. Kon am nañu droit bu ñu amee lu ñu jaaxal, ñu ñaan ko ci njekk. Babacar, ñu ngi lay ñaan njekk ci palaasu Kajoor Glace boobu. Li ko waral mooy jàpp nañu ka fa nekk dafa alalam, doomu Thiès la boo xamante ni ci Thiès gi la nekkoon di jóg di daanu ba Yàlla may ko wërsëgam, mënoon koo defi faneen, mu xalaat ni na ko def si foofu ci Thiès, jël lu tolloog 22 nit ñu fay liggéey, booleeg doomu Thiès yi. Kenn ku ne xam na ni kër yi xat na, ñu bari fa la ñuy toog di fa joxe sax seen rendez-vous di waxtaan ci teraanga rek tax mu nekk béréb boo xamante ni béréb bu sagal ñëpp la, ñu fay daje di waxtaan, suñu njaboot di fa daje di waxtaan. Mën naa am ñun ñi toog di la ñaan njekk sax duñu fa ñëw. Ñu bari ñu toog fii am na ñu fa musul dem, am ñoo xamante ne bu ñu fa demee it benn yoon lañ fa mës a dem. Waaye dox njekk ak loo xamante ne suñu njaboot moo ko bëgg moo tax ñu lay ñaan njekk. Xamuñu yaa nekk ci dëgg, xamuñu nekk ñu ci dëgg, waaye dañ lay ñaan Yàlla, di la ñaan ci barke Alquranul Karim, di la ñaan ci barke Seyduna Muhammad mi nga xam ne moom lañu yaakaar, nga oyofal sa loxo, nga woo Abdoulaye Mbaw mi nga xamante ni moo ko géré, ngeen toog ngeen waxtaan ci teraanga, nga defal ko prolongation contrat boobu, li ci des ngeen toog di waxtaan ba Yàlla indi jàmm. Loolu la ñuy ñaan di wax ni diiwaanu Thiès la, ndax bu fekkente ni nee nga da nga koy toj, am ñu ànd ak Ablaye Mbow ni doo ko toj, loolu buñ ko seetaanee ëllëg mën na fay indi beneen histoire boo xamante ni kenn du xam fu mu jëm. Te Sénégal dafa toll foo toll fi ñu toll nga xamante ni mi ngi saxar, ku ëpp rek yaa ko boyal. Waaw, fi ne Sénégal dafay saxar, ku ëpp rek yaa ko boyal. Te maire bu ne jaar na fi, Thiès mësul am problème. Kon bëgguñu Thiès tàkk ci say loxo. Babacar, ñu ngi lay ñaan ci sa tur wu sell wi, di la ñaan ci sa barkey maam, di la ñaan ci barke Thiès. Keroog bi nga xamante ni sa waajur bu góor génn àdduna, mboolem ku nekk Thiès, koo bokkal politique ak koo bokkulul politique, ñépp ñoo fi jógee dem ba ci dëkk ba ak na mu soree fekke ji rob boobu. Lan moo ko waral? Ndax xam ni yaay suñu kilifa ci Thiès. Kàddu googu nag la ñuy yëkkati ñun ñiy toog di la ñaan njekk, ni la ñoo ngi lay ñaan nga oyofal sa loxo te nga woo Ablaye Mbow mi nga xamante ni mooy gérer Kajoor Glace, ngeen toog yéen ñaar kese, ngeen waxtaan, tënk seeni kàddu, nga bàyyi ko mu doxal. Ndax ña fa nekk di fa liggéeykat la ñu yor ñu ngi ci dundal ay kër, te boo ko tëjee maanaam kër yooyu bu ñu fandee yaa leen fandeel. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni inna min zunubi zunuban laa yukaffiruha siyaamun wala zakatun wala sawmun wala hajj, walakin yukaffiruha al umum al maisha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na am na bàkkaar yoo xamante ni nii aj Màkka du ko dindi, koor du ko dindi, julli du ko dindi. Ñu ne Yonent bi lan moo koy dindi? Mu ne kuy xëy di daan dooleem ngir dundal ak njabootam. Te ñoo fa nekk dañuy xëy di daan seen doole di dundal seen njaboot. Boo ko tëjee nag, Babacar, ñooñu bu nu fandee yaa leen fandeel. Kon ñu ngi lay ñaan Yàlla nga bës sa xol, bañ a diglu seytaane, bañ a diglu kenn, ñaan xam ne ñu ñoo la ñaan, ndax ëllëg itam mën naa am nga taxawaat ñaan ñu, te buñ la ñaanee nga may ñu, ëllëg ñun boo ñu ñaanee danañu sawar ci may la. Loolu daal mooy kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara ci àjjuma ji. Mënoon naa bañ wax sax, ndax ñi ma jiitu yëpp wax nañu, waaye dafa nekk mbir moo xamante ne képp ku Cees waa war nga cee taxaw wax ci. Monsieur le maire, ñun ñëpp ñu ngi lay ñaan ci barke weer wu tedd wii ak bisu àjjuma ji, li ngay def na ko teg daan ci suuf. Ma bëgg nag nga xam naa ne doo jaahil, doomu daara nga, di la fàttali tuuti ñaari aaya. Benn, Borom bi subhaanahu wa taala fa ne: wala tansawul fadla baynakum. Bu leen fàtte mukk yu baax ngeen doxal seen diggante. Te monsieur le maire, ma fàttali, xam naa fàttewuloo, Senghor jaar na fi dem ba ki mujj dem mooy Talla, moom nga remplacé. Te yàgg yàgg la ngay dem, ngal la bàyyi fi woyu rafet, bu fi toj mukk, bu fi détruire. Kii li mu def ay doomu Thiès di ci njëriñu. Yow it ngir Yàlla loo ci man yokkal. Décor nu mu rafetee, macha Allah, yow it xoolal nu mu gën a rafetee. Képp ku jaar mairie di xolam lay sedd. Waaye lii ñaata njaboot ñoo ci xëy di ci gont, bàyyi loolu. Ñaareel mooy Beneen xaalis bi, borom bi subhaanahu wa taala wax na: wa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghaliza alqalbi lanfaddu min hawlik. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sunu royuwaay. Borom bi subhaanahu dafa ko ne li nga am yëpp yaa ngi ko am ci yaatu dënn. Bu fekkoon da ngaa nekk ku nit ku gaaw a mer, ku xat xol, lii li nga am ne doo ko am. Te monsieur le maire, am nga yéene ci Thiès, ñëpp xam nañ ko, waaye ngal la lii bu mu la wàññi dara, teg ko suuf, du la wàññi dara. Nga bàyyi ci xel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu jekkoo dafa baale. Tey mun na la jekku nga baaleel, du la wàññi dara. Ba mu jógee Màkk, Madina dem Màkk, lan la leen wax? Lan ngeen yaakaar laa leen def tey jii? Nañ ko wax yow ku baax, doomu ku baax, mun dem leen, jéggal naa leen. Kon nag tey jii kii di Abdoulaye Mbow, góorgóorlu gi muy góorgóorlu fii, dañ ko war a encouragé ñun ñëpp. Ñun xam suñu tànk bëriwu fa, lu ñu fa dem sax mën na wax, waaye taxawaay bi mu am ci dëkk bi moo tax ñu taxaw di ko ci ñun. Dañ laa ñaan nag, ñii ñëpp toog ñaan la, ñu ne ñu sukk sa kanam rek ñaan la ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke weer wi, jëmm Yàlla, bàyyi di du la wàññi dara. Borom subhaanahu wa taala dafa moom si boppam mun dafa iza saalaka ibaadi anni qaribun ujibu da'wata daa'i iza daani. Kon nag ñaan nañ la na nga teg di suuf, soo ko defee moo gën, soo ko defee lu mu la yàq moo gën a bëri. Mu ngi la ñaan ci barke yonent bi encore, ci sa jëmm nit ñu baax ñi ak waa Thiès yëpp, yaakaar bi xale yi am foofu di fa dem, di fa féexal seen xol, di seddal seen xol. Yow it ngir Yàlla ak yonent bi defal ñu loolu, nga bàyyi di teg ko suuf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.